Mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi, mbokk yi, jëmm ji moo dëkk ci biir guy googu ngeen seen. Guy gi nag mi ngi nekk ci diggu Joal. Sëñ Modou Kara am na wax ju mu waxoon ba ne juróom ñaar juróom benn baaraam la soxla ku ko yor te.
Sëñ dégg. Man nag yoruma juróom benni baaraam. Sëñ boobu sama sëriñ la, nit ku baax la, maa ngi koy ñaanal Yàlla la muy wut mu am ko. Waaye déet, bul dugal lool ci sama kii parce que man.
Néew ma ne da ngaa yor juróom benn baaraam de.
Day leer rek.
Dama doon introduire.
Wuy ma rek.
Dama doon introduire.
Man kaay rek, man juróom laa yor.
Sëñ bi, taxu may wax de.
Déet, daa Yàlla daa dogal ñaari ndaw rek, waaye juróom dong la, juróom kepp.
Ah, juróom la.
Wàllu candidature yooyu tax di ko wax nag, am na ci yu bari yoo xamante ne mën naa ñàkk. Ñoo xamante ni si ne daanaka tabaarakallaa, moo tax seen candidat bu jàllee, ah, man sëñ Fallou dina ma jaaxal. Waaw, bu jàllee man.
Mooy ñan candidat yooyu mën a ñàkk?
Waaw, xam nga dafa am loo xamante ni day nuru ak tooñ, waaye li may wax, borom xel yi di suivre xam nañ bu baax a baax li may wax. Waaye da
Ñoom Déthié Fall ngay waxal ak Mamadou Ibra Kane.
Bul fi tudd turu jàmbur, yow yaay tudd tur. Waaye dama ne am na ci yoo xamante ni buñ xoolee mu jàll, man dina ma yéem. Am na ci yoo xamante ni tamit buñ xoolee ba jàllut, dina ma jaaxal.
Sëñ bi, Joal fa la Yékini daan ngemboo, diggante Joal, Fadiouth ak Bassoul. Nga dëkk Joal, dëkk ak guy goo xamante ni ñii ne sëñ Fallou ci biir guy gi lay fanaan, ñii ne déedéet, guy gi daf fiy duggee xalwa, ñii ne guy gi buy seet fa lay toog di seet di gis li xew ci monde entier. Reug Reug 15 ans daanuwul, dëggal Yékini 15 ans daanuwul. Reug Reug nekk mbër moo xamante ni am na ñu ne ñi ko ëpp mystique ci làmb ji bëriwul, waaye muy daje mbër moo xamante ni soose la, muy Sa Thiès. Combat bi kuy daan danaa ci dugg andi ci leeral. Élection yi diggante Sonko ak Macky Sall, coowal massage jugaat na, ndax am na ndaw su génnaat ne moom daana maase Sonko. Ndaw soosu, est-ce que dugalul boppam? Est-ce que ndaw si tamit war na taxaw wax loolu? Am ñu ne ndaw sa dafa gën a dugal Sonko. Danañ ci dugg andi ci ay leeral, mais laata loolu dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay jaare. Sëriñ bi, ñoo ngi lay jaare.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbokki jullit yëpp ak mbokki talibe yëpp, di leen delloo siyaare bi bu baax sëñ dégg, di nuyu suñ mbokk mi caméraman sëñ Medoune, di nuyu mboolem fu ñu doomi aadama di teewloo, moo xam muy ci biir réew wala muy ci bitim réew. Di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk, di ñaan sama borom mu sàmmal ma làmmiñ wi ba duma ci wax lenn lu ma sama borom mbindeef mu amum xel di xeebee. Yàlla na ma ko Yàlla sàmmal lépp lu ma fi wax te nar te nekk njariñ jëme ci askan wi. Yàlla na ko suñ borom gàkkal ba du yegg si. Incha Allah fiñ fas nañ ci yéene comme nañ ko daa defee rek, laaya biirante. Incha Allahu rabbi, li ñu Yàlla wan ci réew mi tañ sañ koo génne, ñu génne ko. Liñ ci sañ te génne, ñu dëxañ ko ci suñ biir rek, comme que noonu rek la demee. Incha Allah di nuyu ñëpp rek.
Sëñ Fallou Kéemaan, lu mel ne guy ak ni mu danger ak ni mu xóotee, rawatina guy gi nekk ci pencum Joal mi, ngay dugg ci guy gi saa su nekk, am ñu ne sëñ Fallou ci guy gi la dëkk, am ñu ne sëñ Fallou déedéet, daf fay dugg xalwa, am ñu ne sëñ Fallou bu añee ba teg baraada ba noppi ci guy gi lay yendu. Sëñ Fallou, looy def ci guy gi ak guy gi yan njariñ ak yan secret nga ciy faral di liggéey?
Waaw, loolu moom du dara. Bu dee ñun ñi nga xamante ne Badar lañ dëkk, Badar ku ko xam xam ne wàllu soldaar yooyu Yàlla di ñu booleel, du jar ñu koy ndamoo. Gis nga ñiy toog ci internet bi di ndamoo ay jinne ki nangam, koo ci gis rek xamal ne xamut luy jinne. Jinne ñi nga xamante ne ñoo ko am dëgg-dëgg wala ñu xam ko dëgg-dëgg, duñ ko ndamoo ni ngir xeebadi gum xeebadi. Gis nga garab googu lenn la rek ci soldaar yi suñu borom yi ñu suñu borom booleel ngir ñu ànd ak ñun topp suñuy ndigal. Ñun ñu ànd ak ñoom di faj aajooy jaam ñi. Li leen bàyyi foofu ñu nekk mooy man mii ma dégg nopp do soxla doomu aadama, dem ca moom mu ànd ak man liggéey bi, ñu liggéey ko, sañ borom saafara ko. Guy googu li ma fay liggéey, amul dara lu ma fay dem ba demandé ko sama borom tabaraka wa taala mu rejeté ko. Amut mook aajo jum mën a doon. Bu fekkoon nit koo xamante ne li Yàlla wax ne: Allahuma malikal mulki tuutil mulka man tashaau wa tanziul mulka mimman tashaau wa tuizzu man tashaau. Maanaam li ma bëgg a wax, Yàlla mi nga xam ne mooy nocci nguur ak di ko roof ku ko neex, bu ma demee ne ko diw laa bëgg nga jox ko ko sax, mu nocc ko ca kam nekk jox ko diw mooma. Kon foofu liggéeyukaay la. Maanaam nekkuma fa pour di caaxaan, mbaa ma fay nekk di nelaw, mbaa ma nekk fa di fa def leneen ko sudul noonu. Foofu saa bu ma fa duggee rek, liggéey bu ma ñor moo ma fa dugal. Bu ma ca noppee damay jàllaat ci sama yitte. Ñu ci bari nag ñu ngi dañ kumpa lu fa xew, lu fa xew. Ah waa, léegi bu ngeen ko bëggee dem leen dugg ngeen xool.
Bu dee jàpp ngeen ne tabaarakallaahu noonu rek la demee, waaye daal ku fa dugg ci lu dul ndigal dootoo ko defati ba àddunay tukki. Te yaakaar naa doomu aadama yi xam nañ li may wax sax, ndax yooyu moom yaakaar naa bokkut ci seeni mbir. Moo tax Yàlla nañ suñ borom gën a dolli kaaraange ba yi nga xam ne ay yàqkat lañ ci biti di yàq mu bañ a yegsi ci ñun ak mboolem jullit, ba yéene ji ñu am ci liggéeyal ko suñum réew ci suñu xam-xam bii ñu Yàlla baaxee, ñu liggéey ci lu kawe suñu njort. Loolu rek la ñuy ñaan, tabaarakallaahu.
Cheikh Fallou Kéemaan, lan ngay faral di seetee li ci ëpp?
Waa seet moom ñaareel man li ma ëppal solo mooy doomu aadama bi naa ko génneel ay aajom ba moom ci boppam mu yuuxu ne ma sëñ bi jërëjëf. Man loolu rek moom ëppal solo. Mu lu mu laaj nag dinaa ko wan. Seet am naa ci façon yu bari yu wuute. Moo tax lu mu laaj rek danaa ko jël ci xam-xam boobee. Parce que bu leen fàtte ne moo xam muy ci biir réew, moo xam muy ci bitim réew, moo xam muy ci sous région bi wala fu mu mën a ne. Jéem naa fa sama kàttan. Dem fa luqarte fa la fa ne ci njariñ, ñëw fa séene ko bokk ak doomu aadama yi jariñoo. Moo tax seet am naa ci façon yu bari yu bokkut. Moo tax kum ci mën a doon. Ñaareel néewaana nga seetal nit ba noppi te ay rongañ tuuruwul ci moom. Parce que lum làq ba yaakaar ne mënuma koo daj rek, foofa sax lay mel ne fa lay tàmbalee. Seet moom Yàllaa ma ci defal tawfiq. Yenn saa yi sax dama naan est-ce que man li may seet nii tax na may gis? Parce que am na fu deret ji toll rek damay jékki-jékki di wax rek, te lu ma la wax nga ni ma waaw.
Nee nga ma nit ki su ma ko digalee sarax, su ko jëfee, su ma neexee mën naa ko bañ a jox mu takk, su ma neexee mën naa ko bañ a jox mu naan. Nga ne ma xam naa sarax ba xam sarax niñ ciy defaree dunduk doomu aadama, rawatina nit ko am problème mu papier, maanaam lu mel ne visa bëgg a tukki wala ku nekk bitim réew bëgg kayit.
Waaw, sarax moom xam nga nit ñi dañ ko war a xam. Sarax ak parfum, ñaar yi moo mën a liggéeyloo jinne ci bu nekkul sab taalibe. Ñun nag dafa am fuñ bokk, kon duñ ne jinne yi dañ leen di neexal ñu liggéeyal ñu de. Waaye tabaarakallaa, waaye daal ki nga xam ne dafa bëgg a liggéeyloo jinne dëgg, ñaar yi la ko mën a toppe, muy sarax wala parfum. Ñaar yi moom koo ci mënta jàpp amul ci àdduna. Moo xam ku ma doon, parce que parfum yow doomu aadama mënoo koo muñ. Jinne bi mënu koo muñ. Wàllu deret yow doomu aadama mënoo koo muñ, parce que boo ko rayut doo lekk. Jinne bi tamit noonu la ci mel. Moo tax ñaar yi rek ñoom niñ composante woo noonu ci seen bëggeel, noonu la demee ci lépp. Moo tax wàllu sarax nit ki ko xam te def ko, billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, soxla bi lu mu mën a diis, lu mu mën a toll ci àdduna, moo xam muy këyit wala lu mu mën a doon, buñ ko ca jaaree danañ ca am ndam. Waaye nag sarax dafa laaj nga saytu mbiru nit ki, xam luy biddiwam, xam wàllu rawxaanam, ba pare xam lan lay génne ci sarax. Sarax am na nit ku nekk dañ naan la sax kii nangam nga koy génneel, 33 lii lay def. Nit ñi dañoo wuute. Kon sarax tamit noonu lay wuutee ci doomu aadama yi. Kon buñ jékki-jékki rek di génne ko noonu, nañ koy seet seet gu wér, génne ko génne gu wér. Lii di sarax, xalwatu, rayaada, amut kenn ku ma ciy jëflanteel sa aajo di taxaw, parce que Yàlla dogal na at yi bëri wut. Maa ngi góorgóorlu ci li ma Yàlla sant, jéemu ma koo moy ci dara te di ko tey, te li ma man ci saraxe ak def lu baax maa ngi koy def. Kon wàllu yi muy sarax, riyaada ak xalwatu, amut ku ma ciy jëflanteel nga di ko réccu.
Cheikh Fallou Kéemaan, bu fekkee góor gi nga xamante ni dafa bëgg jigéen ñi topp ko jox ko bopp, noonu la amee jongoma joo xamante ni bu sañoon góor ñi topp ko jox ko bopp, loolee est-ce que yomb na? Maanaam nopp nit ki ba loo ko digal mu def ko, bu fekkee ne sa gel la wala sax sa far la du la bàyyi, bu fekkee sa jëkkër la nag mu gën laa bëgg ba du tal doxaan yi. Yëg nga ne góor ñu bëri la ñuy raasaatu léegi.
Loolu moom ñàkk a kii la rek, ñàkk a dëgërlu ba dëgër la rek. Waaye bu la Yàlla dimbalee nga jëflante ceeg ku ci mel ni man. Bu fekkee ki nga xamante ni mooy ku góor ki. Moo tax ma wax la wàllu parfum. Nit ñi xamuñu ko, waaye lu garaaw garaaw la. Ci wàllu liggéey yu mel noonu surtout. Am na benn parfum bu ñuy woowee l'homme idéal.
L'homme idéal.
Ñu bari ñu ngi koy caaxaane, waaye dëgg-dëgg l'homme idéal. Reen ba dëgg-dëgg ak bant ba ak parfum ba fa muy jóge, waaye mu doon boo xamante ni mooy cosaan li di dëgg-dëgg boobu. Mën nañ cee nopp nit ba nga xamante ni boo ko ne woon daggal sa bakkan bii nga jox ma ko sax, mu dagg ko jox la.
La ilaha illallah.
Gis nga wàllu garab yi ñu suñ borom wàcceel nii, ñun dañ koo gëstuwut, moo tax xamuñ ko, moo tax mënuñ koo jariñoo. Waaye buñ ko gëstu woon ba xam ko, dinañ ci liggéey liggéey yoo xamante ni wallahi nit ñëpp dinañ sant Yàlla. Wàllu nopp du ay caaxaan. Nit ñi dañ ko war di defee ci benn jiital ko seet, xam ñaar ñi lan moo gàllankoor seen diggante. Boo noppee nga xam nang cay doxee yow mi ciy ñaan. Leen nopp nit ki daf ko war a xam te bu mu koy caaxaan, nañ koy def ci anam yi nga xamante ne moom lay laaj. Boo ko ci defee benn nit boo xamante ni jafe naa jàpp amut. Mu ngi mel ne nga tooñ kenn mu ni la demal.
Man bis bu set ma am ko, dama naan la demal, waaye bu ma la nee demal yii saa ñu bari da ngay jàpp ne dañuy jàpp ne da ngaa fayu, fekk demeewul noonu. Dafa am nit ñoo xam daa am lu ñuy àndal ba nga xam ne bugguñ ku tooñ. Ñoom ñooy réagir te doo ko yëg. Léegi nit ki nag da nga ko noob ba nga xamante ne bu demee di def ak caay-caay, ñooñu mala booleel ñu ànd ak yow di ko saytu. Bu demee ba yëkkati awraam war cee def caay-caay, ñooy baare awraam ba du ko def. Nga xamante ne bu ko bëggee yëkkati du ko mën a yëkkati. Moo tax nit ñi seen borom kër yi nañ leen sàmm, borom kër yi tamit nañ sàmm seen soxna yi. Ndax wax dëgg Yàlla, tabaarakallaa, moo gën ñuy dem di ci souffrir, di ci sonn. Moom daal nañ ci jug seet ñaan, incha Allah Yàlla.
Cheikh Fallou Kéemaan, boo xoolee ne jamono ji ni muy doxee, ñu bëree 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 bëri wërsëg ak teraanga jaral na leen lu ne. Ñu ne nit ki bu fekkee ne ñaanlu na ci sëriñ bu mat sëriñ, wërsëg dina ko yomb. Gis naa ay nit yoo xamante ni fekk nañ la Joal ca buntu guy gi nga faj seen aajo ba tey ñooñu ay millionnaire lañ. Mais gis naa ay nit ñoo xamante ni jëflante nga ak ñoom, yónnee leen garab ñu jëfandikoo ko, seeni mbir tijjeeku. Yàlla daal may na la lool ci wàllum garab ak alal.
Waaw, wàllu alal moom dootu ay caaxaan. Moo tax nit ku nekk fa mu ko soxlaa. Gis nga ñaare lu ci ëpp bu may génn bitim réew du ma ko du damay jékki-jékki rek ñu jot ma, man leen nekk ma fi. Parce que yu mel noonu moo koy waral. Mooy xëccoo daraja wala xëccoo nguur wala xëccoo jigéen. Ñaareel saa bu ma jëlee avion génn rek, ñett yi benn laa ciy lijjanti ji. Ñett yi ma lim nag amu ci benn boo ci xamante ni xalwatu wala riyaada munu koo lijjanti wala sarax bu wér. Parce que nit ki saa boo xamante ni wàllu wërsëgam taxaw na, am na jamono bu mu doon dox. Mbaa am na jamono boo xamante ni neexoon na ci moom lool. Kon saa bu taxawee rek am na lu ko waral. La ko waral nag da nga koy rocc rek dugal la koy doxal mu dox. Branchement la rek, dafa am benn tuyau bu ca lakk nga war koo sensé rek. Loolu rek la, amul leneen. Moo tax wàllu wërsëg, moo tax ñaan faw nit ki xam ko dëgg-dëgg xam ngir doog cee mën a jariñ da ay doomu aadama. Boo gisee wàllu xam-xam yi may joxe naan leen bu ci ñëw ci man dama koy faj te du ma la ci laaj dara. Damaa xam, dama koo xam. Xam it ne loolu comme fere bëriwut, mën naa koo def te Yàlla tax ngir ñu xam ne lii ci des kon moo ëpp doole fopp. Moo tax nit ñi bu bàyyee xel ci wàllu wërsëg, bu soobee suñ borom ku ci jëflanteeg man ak ku mën a doon, bu la Yàlla dimbalee nag, surtout nar laa dimbali dëgg-dëgg ba dëppale sa wërsëg ak wàllu jaaro boobu may wax, dama naan leen ko amul 40 at mënu koo am. Billahi lazi la ilaha illa, xaw ma lu ñuy waxati, waaye du wàllu wërsëg, du wàllu bayre, du wàllu kaaraange. Foo xalaat nag tey kaso da nga ciy mucc. Jaaro boobu moom tabaarakallaahu, moo tax Yàlla na Yàlla dimbali. Man bu ma sañoon nit ki ñëw ci man sax, bu ma ko gëstoo day fekk mu man koo mën a am. Ndax moo lay dimbali. Wax dëgg daa yombut nag, ndax man mi di wax ak yéen sax man na aw ma ko. Ndax gisoo leen ma may takk benn jaaro, parce que man jaaro benn doyu ma, man boobu rek ma doy, man damaa compliqué ci xam-xam.
Waaye boobu faaw nga am 40 ans soog ko am.
Moo ngi noonu, te man Yàlla dogal na tabaarakallaahu, Yàlla dama teel a teg lii rek, at yi taxu koo demee noonu. Ndax suñ borom it mooy def loolu. Waaw, ba ma ko tàmbalee yàgg na, ndax booba demaguma at, demaguma sax daara. Nattu Yàlla waaye nangu rek. Waaw, tabaarakallaahu, sant.
Cheikh Fallou Kéemaan, tey rab mën naa ne médecin spécial nga ci, muy faj rab tàggale ko ak nit. Rab des fois mu teree sax am nit jëkkër, wala des fois góor toll ci takk nan da koo far bàyyi, fekk rab a ko ko yóbbee. Rab dégg naa da nga koy saafara.
Surtout lu jëm ci suñ mbokki soxna yi, bu leen ci découragé benn yoon. Yenn saa yi nit ñëw ne di sikk sàkk naan ma sëñ bi man damaa sonn, damaa dem fu nekk nangam, man leen est-ce que man sax du maay rab bi. Moo tax tabaarakallaahu nañ bu leen ci découragé, ñëw leen ci man rek incha Allah. Yéen ñi ngeen xam ne wàllu rab da leen di sonal, moo xam muy jigéen mu lay def bopp buy metti, mu lay géntuloo ngay sëy, mu teel a laa am borom kër, moo xam muy yàq say mbir, looy dugg mu tas, loo yaakaar doo ca jot, loolu yëpp rab daf koy def. Moo tax kum ci mën a doon na jëflanteeg moom, ma sempi ko comme ni puso jamoo ñu sempi ko teg na le incha Allah. Loolu ñi ma ciy jëflanteel xam nañ li ma ciy wax bu baax, te it maa ngi ciy def ay kii yu am solo.
Ayco, numéro téléphone Cheikh Fallou Kéemaan mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo di nga ko jot. Sëñ bi, yëg nga ne Sénégal buñ la liggéey ba sonn jàppuñ la, dañuy taxaw di la làmmiñu nan la ak a rafet ak a jongama, xoolal femme bee di dem ni mu bëree alal, xoolal kii ni mu amee yaram, maam dañ lay catoo catoo catu ba nga jeex. Kon cat lu jar a muslu la. Sëñ bi, secret cat bëgg naa ñu dugg ci.
Waaw, secret cat mooy li ma la wax rek, nit ñi garab yi dañ koo topp te xamuñu ko. Te garab yi li tax Yàlla wàcceel ñu ko fi, nga xamante ni dañ naan sax mooy joxe oxygène lañ koy xaw ma, nga xamante ni mooy tax nit ki dund. Kon garab yooyu am na loo xamante ni moom lay def, dañ koo gëstuwul rek. Waaye wàllum cat am na lu ma ciy liggéey, ci xobi laurier laa koy def. Maa ngi koy tàmbalee yóbbu ci bitim réew, nit ñaa ngi koy tàmbalee xam. Waaye bis bi nga ko jëfandikoo, boo ko sangoo ba noppi, day mel ne yow sa yaram bu doon diis, da ngay sentir ne sa yaram wi comme aw xob. Même ñi nga xamante ni dañuy dem ba jàpp ne rab moo leen ko def sax, dama leen koy jox ñu jëfandikoo ko, parce que man li may def xam naa ko. Moo tax yéen ñi ciy ñëw ci man tamit attention.
Leen may woo waxtu wu dul ginnaaw timis ñaareel. Bu ngeen ma ci woowee te jotu leen ma lu dul loolu, na ngeen xam ne damaa jàpp. Parce que ñii ñëw ci man day bari, kon faaw ma wax leen ni ngeen xamante ne noonu laay bëgg di dundee. Bu ngeen woowee waxtu ginnaaw timis, di ngeen ma jot. Ñiy seetlu, ñiy jël résultat wu seet waxtu ginnaaw fajar. Ñi nga xamante ni ñoo may soxla ci wàllu liggéey tamit, mën nañ may woo ci waxtu woowu di ma ko wax. Saa bu ma fekkee ci réew mi, aajo jañ may diis, suñ borom dina ko saafara. Bu ma demee ba tële ci, bu ma woowee sama waa ji Alaaji Fallu, mu fekk si ma ci.
Alhamdulilah.
Waaw, moo tax kon bu leen ci sikk sàkk ci dara, bu leen ragal ci dara.
Alhamdulilah.
Maa ngi nii seenu jaamu bu Yàlla laa, waaye seenum ndonga laa. Ginnaaw bu Yàlla wéyee. Waaw, kon tabaarakallaahu, aajo jum ci mën a doon daal, ñëw leen, muy cat, moo xam ku rab jàpp, moo xam kum ci mën a doon, ndax ñaar yooyu dañoo neexut a xàmmee. Moo tax man mi ciy liggéey rek maa koy mën a xàmmee.
Yaa koy mën a xàmmee. Cheikh Fallou Kéemaan, diggante Reug Reug ak Sa Thiès, lamb jooju nar naa mystique de.
Waaw, làmb jooju mystique la, waaye lenn lu ndaw rek moo ko téye. Bu fekkee ne Yàlla dogal na mu am ci bisub dimanche bii nga xamante ni ci lay am. Fi mu nekk nii may wax ak yow, lii may wax, bu fekkee ne Sa Thiès mi defu ko, Reug Reug ci boppam moo cay mujj am ndam. Wa ilaa ñu niil. Waaye moom Sa Thiès moom bii nii may wax nii, moom ñi ko jege nañ ma dimbali mu jot ci, ndax mu def ko, ndax mu mucc ca. Mooy mu wut bëyu be bëy lay wut, bëy lay doon. Ci tefes lañ koy rendee. Buñ ko rendee, 33 saam lañ koy def. Ñu joxe ko ba mu jeex tàkk. 33 saam ku ci nekk ñu jox. Kon bu dee bu mu wut bëy bu ndaw, na doon bu mag ngir mu mën koo saam ni mu ko bëgg a saamee. Noonu lay demee. Loolu mooy saraxam ci moom. Bu ko defee, wallahi alazim, billahi lazi la ilaha illa huwa, dina ko daan jël boo xamante ni kenn du ko werante. Yàlla nag moo tax ma jox ko ko. Soxlawu ma mu woo ma ci, ndax wax naa ko niñ koy defee. Soxlawu ma mu boole ma ki ay nit, ndax man tabaarakallah Yàllaa ngi sutura. Waaye na ko def, bu ko defee dina ci am ndam incha Allah. Li tax nag man ma yéene ko ko, xam naa ko. Waaw, te loolu it mbiri suuf la. Waaw, parce que tabaarakallah man Yàlla daf maa teel a booleeg nit ñi. Moo tax li tax may gën ko koo yéene daal, tabaarakallah, te it ci moom la gën.
Alhamdulilah.
Waaw, dafa am loo xamante ni nit ki mën na koo wut te fekk gënut ci moom. Waaye moom ndam li moom moo am ko, ci moom la gën.
Kon Sa Thiès daan ci moom la gën.
Ci moom la gën, te bu Yàlla dogalee lii amu safaan, mbokkum kami mbokki kami bëreel dinañ xam li may wax.
Dinañ xam li may wax.
Waaw, ci moom.
Parce que am na ñu ne Reug Reug faaw mu daanu soog a mën a nekk mbër, am na ñu ko wax. Xaw ma nag luñ ci jublu.
Man daal nee naa la Sa Thiès ndam li ci moom la gën. Li ma la wax nag xam naa ko, te wallahi alazim bu ko Reug Reug daanee di ngeen xam li may wax ni lu mu doon. Waaw, kon maa ngi koy digal loolu, na ko def incha Allahu rabbi, bu ko defee dina ci am ndam. Ci kàttanu suñu borom.
Cheikh Fallou Kéemaan, boo xoolee ne jamono jii politiciens yi ni ñuy dundee ak ni ñuy doxee, am ñu ne élection 2024 sacrifice nar naa bëri. Lan ngay dénkaat Sénégalais, looy dénk peuple bi ngir ñu mën a fagaru ba luy xew tamit jàmm am?
Waaw, wax naa leen ko, nee naa leen sacrifice yi dafay bari, deret it dana bari. Waaye lu mu ci doon, maa ngi koy def sama kem kàttan, di ca jël sama responsabilité. Bu laajee ma jël sama alal def ko ci, danaa ko def. Lu mu laaj danaa ko def. Yaakaar naa ne fan yële ci ginnaaw déggoon nañu ay accident yu dul jeex. Ñëpp ne 2023 bi noonu lay jeexee. Ba ma jugee wax leen ne leen téere bi may joxe ngir borom chauffeur si di ko wut. Ne leen téere boobu 350 francs laa koy jaayee. Sénégalais dafa bëgg lu yomb. Téere yi fi mu ne amatuma woon jot. Fan yooyu yëpp bis bu set dinaa ci liggéey lu ëpp xanaa 1000 di ko joxe. Tabaarakallaahu, sant Yàlla. Biñ ko tàmbalee joxe ak léegi, yaakaar naa na ngeen doon déggee accident yi, bu dee wàññeeku na wala wàññeekuwul woon ngeen wax. Sant Yàlla. Kon na ko ñëpp daw wut si, 350 francs lañ koy weccee ko. Incha Allahu rabbi, buñ ko defee ci seen oto yi danañ mucc. Li nga xam ne mooy sarax bi nga xamante ne moo jëm ci wàllu sacrifice yooyu di am. Man ca biir saltige la dëkk. Wàllu sarax moom, lu ma leen ci wax booy boo ngeen topp ko. Ndax bu ngeen ko toppee di ngeen ko jariñoo. Saraxu gi ginaar la, waxoon naa leen ko fan yi la ci ginnaaw. Ku ko ci def dina mucc, parce que dëkk bi faaw mu tàng. Te it li koy tàngal nag ci diggante politiciens yi lay jógee. Kon nañ def sarax yooyu, ndax buñ ko defee danañ mucc. Ginaar lay doon, ñu rendi ko kër gu nekk. Incha Allahu rabbi ñu daal di koy joxe, tabarakallah.
Cheikh Fallou Kéemaan, boo xoolee Joal am na géej. Sëñ bi, géej, ndoxum géej, dégg naa am na secret yu ci Yàlla def.
Waaw, bari na, parce que géej moo xam nga dafa doon mbindeefu Yàlla moo xam ne dafa kéemaane. Yàlla def ci ay kéemtaan yu bari yoo xamante ne doomu aadama yi xamuñ ko. Boo gisee sëñ si Tijaan da ko doon wax ne dëkk yi gën a neex a ñaanee Joal Fadiouth la ak Tëngéej ak beneen dëkk, waaye bi ma xoolee dëkk yi mu wax yëpp géej la am. Moo tax boo xoolee man damay sant Yàlla. Dakar nag daa xaw a tilim. Nañ ma baal, waaye Dakar moom daa xaw a tilim parce que sobe si daf fee xaw a bari lool. Joal nag sant Yàlla. Nim ci fekkee Dakar fekkee wu ko Joal, parce que ñun ay borom gis-gis lañ. Lu bari mën nañ koo xam, waaye daal aajo ju ma fekk Joal, billahi la laa ilaaha illallaah, du dellu si waat. Ah, sant naa ci Yàlla de, maa ngi sant, ndax yu bari boo koy wax sax day niru kañu, waaye ba damay sant Yàlla rek, ndax sant moom saa bu demee ba niruwut kañu rek Des na. Waaw, damay sant Yàlla rek di ñaan mu dolli ba ñi nga xamante ne ñu ngi wékk seen yaakaar ci sama jëmm ju xeebu ji nga xam ne du dara, yaakaar jay gën a dolli ko, suñ borom di ko faj. Waaw, waaye yaakaar naa moom xam naa ne gisu leen ko ma kalaameeg yéen, gisu leen kuy daw di ma taf ci internet. Te ba ma tàmbalee wax mu ngi bëgg a yàgg, te lu ma suñ borom wax ragalu ma koo wan. Tabaarakallaahu, sant Yàlla.
Sëñ Fallou Kéemaan, lan ngay tàggatoo ak lay wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Sant Yàlla bu baax, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen wax ne leen xanaa wàllu politique kat yi, ndaxte man boroomu gis-gis laa te suñ borom daf may wan. Nee naa leen ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, maa ngi koy ñaan mu gën a bàyyi xel ñi nga xamante ni ñoo ko jege. Ñi nga xamante ni ñoo koy fexeel it, nañ bàyyi fexeel mi ci wàllu mystique. Parce que fi léegi ñu ngi dugg ci wàllu mystique, seen alal daf cay jeex, seen doole jeex ca, waaye duñ ca am liñ ca bëgg. Seeni pexe mbiri àdduna yooyu nag ñoom la rek, mën nañoo def nañ ko bëggee. Waaye leen laa leen di xamal, gis naa ci, tëdd naa ñu wan ma ci ñu koy fexeel ci wàllu googu ngir jël ci bakkanam. Léegi nag loolu nag moom dama leen di teel a wax ne leen teel leen cee génn, yéen ñi ngeen xam ne yéen a koy wàcc, parce que képp koo xamante ne fekk na ko ci yu mel noonu, bakkanam dana ca des, moom ma koy def te du ca am ndam. Kon nañ ca teel a génn. Dafa am loo xamante ni man dama leen di teel a alerter, wax leen ko bala moo ñëw ñu cay loru. Nañ bàyyi te xool seen mbiri àdduna yooyu, seen caay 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 àdduna yooyu ñuy def baax na ba tey, ñoo xam ñoom seen affaire la. Waaye wàllu mystique moom teel leen cee tegg seen tànk, seen alal da cay jeex, seen doole jeex ca, seeni nit wàññeeku ca, te du ngeen ci am ndam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ay co dégg ngeen Cheikh Fallou Kéemaan, waxtaan bi mu waxtaan tey, ku ko déglu xam ne borom xam-xam bu Yàlla baaxal la, waaye kilifa la, ñaankatu Yàlla la, borom baatin piir la, di ko ragal Yàlla. Mbokk yi, kii moo dëkk Fadiouth, waaye kii moo dëkk Joal, kii moo dëkk fi jàkkaarloo guy gi, waaye kii mooy noppalikoo ca guy ga, di borom xam-xam. Numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci daraja yi Muhammad Rasulullah.